Gàtt ndax kilifa gi nga xam ni moom lañu fi àndal tey, moom dafa amoon sax ay soxla ak yitte yoo xam ni war na ci daa dem, waaye li tax mu xaw koo randal. Xanaa ñu gàttal rek. Gannaaw ba nu santee Yàlla sunu Boroom, julli ci yonentam bi, julli, sant samay ñaari waajur, di commencé nuyoo ji ci sama yaay ji fi teew di Ajaratu Fatou Sey Mbaay, sama mag soxna Nogay Seck, di leen gërëm, di gërëm sama famille bi ànd ak man, di nuyu son excellence monsieur l'ambassadeur du Japon, nga xamante ni nii moom fu mu toll rek mi ngi taxaw ci développement Sénégal ak Japon, ak relation amitié Sénégal ak Japon, nu mu gën a dëgëree, nu mu gën a feddalikoo, nu mu gën a baaxee. Ba ma ko nuyoo, di tegtal ci nuyoo bi nag préfet bi ma fi fekk, madame le maire localité bi, ma di ko nuyu, di nuyu guide religieux yi nga xam ni moom la ñu fi fekk, mu di sëriñ bi ak imam bi, di nuyu ancien directeur l'école bi nga xamante ni nii moom moo nekkoon ci école bi bi ñuy door projet bi, di nuyu sama yaay Ajaratu Jeynaba Fall ak délégation bi mu yabal, mu di ancien maire, ndax xam ngeen ni moom it projet bi ba ñu koy door am na lu am solo lu mu defoon, ndax dafa taal otoom ñëw ba sama kër ne ma damaa yëg ne dangay tabax école Pikine 17, ma jug ñëw seet si la, ndax loolu damaa ñor. Muy mbir moo xam ne lu ma yéemoon la, ndax pour man dama gis ne moom dafa déplacé wu ñëw ba foofu. Ma di ko nuyu ci Pastef googu moo waral ba ñuy def lii it, gannaaw nekkatu fi sax maire, ñu ne nanu ko woo. Directeur bi fi nekkoon it ci taxawaayam, ñu ne moom it nekkatu fi, waaye nanu ko woo. Di dellu di feddale suñu kóllëre, madame le maire, ci sa taxawaay, ci sa Pastef. Di nuyu directrice su l'école bi, moom it ci Pastefam, ndax fu mu toll mi ngi taxaw ci liggéey bi. Di nuyu directeur général entreprise bi, Gora Rasoul, war a liggéey liggéey bi. Di beral nuyu it parents d'élèves yi ci seen taxawaay, ci seen mobilisation, ak it élèves yi nga xamante ni nii ñoom laa fi fekk, ak invité yi ak waa gox bi di Pikine, Guédiawaye, Sam Notaire. Di leen gërëm, di leen sant ci seen teewaay. Li nga xamante ni nag moo ñu fi indi tey jii di projet bi nga xam ne ni mooy école Pikine 17 bi ñu nekk tey, ñu fas yéene koo tabaxaat ci kàttanu suñu Boroom, gannaaw ba nu ambassadeur bii di Japon, réewum Japon, taxawoo financé ñu budget bu toll ci 46 millions teg, maanaam lu jege 50 millions, ci jaarale ko ci service de coopération yi ñuy wax APL, mu di partenariat boo xamante ni nii ci diggante association bi nga xamante ni ak kuréel gu ma taxawal la ngir àq ak yelleefu ndaw ñi, muy Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo, pour fas yéene taxaw ndaw ñi tabax école bii nga xamante ni nii mooy école Pikine 17. Loolu nag li ñu ci tax a jug rek mooy motivation bu ñu am xale bi nga xamante ni nii wax na fi sànq, représenté école bi, ñu di ko félicité, di ñaan Yàlla lafal ko cat, ndax macha Allah mën nañ ni bokk na ci kilifa yi ëllëg yi buñ ko taxawoo bu baax. Bëgg a am ndaw ñu mel nii moo waral rek ñu ñëw ni dañuy tabaxaat école bi, defaraat ko, ndax am njàng dafa nekk loo xamante ni nii, ni ñu ko waxee, mooy li nga xam ne moo mën a tabax am réew. Soo bëggee tabax am réew, da ngay jàngal doomi aadama ya, rawatina ndaw ña. Te pour doomi aadama ya, rawatina ndaw ña jàng, da nga leen di jàngal njàngum qualité, dugal leen ci foo xamante ni nii fu baax la, fu tax ñu mën a jàng ak xel mu dal. Xale bi sànq wax na fi lu am solo, muy Ndey Binta, suma juumul. Nee na bés ni Ndey Anta, nee na bés ni ki tey ñu ngi sant, ndax bés ni ki tey dootuñu jàng soleil bi di ñu sonal, di aw ci toit bi, di teg ci taabal ji, di yàq suñuy bët wala mu ñuy sonal ba duñu mën a bind. Bés ni ki tey dootuñu jàng di moytu ndax di xalaat bâtiment bi mbaa du daanu ci suñu kaw. Bés ni ki tey dootuñu jàng te duñu am taabal yu ñu toog. Énuméré li nga xamante ni yépp moo leen doon metti, di leen sonal. Loolu nag di nekk loo xamante ni nii moo nu metti ñu nit ak ambassadeur bii di Japon, ba tax ñu ñëw fii tey ne xale yi dañu war a jàng ci condition yu décente, dañu war a jàng ci condition yu baax, ndax xale yooyu ëllëg ñooy nekk mag yi nga xawar a xamante ni nii ñooy diriger réewum Sénégal. Looloo waral ñu ñëw tey def projet bi nga xamante ni nii moom lañ fi fas yéene def, mu di defaraat école bii di école Pikine 17. Loolu nag dafa nekk ci bokk ci benn ci projet yi nga xamante ni nii fas yéene nañ koo def ñun ci niveau association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo. Ndax association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo, li ko tax a jóg mooy gannaaw ba nu taxawoo jigéen ñi pour ñu am liggéey, pour développer autonomisation de la femme, entrepreneuriat, leadership féminin, dañu am mëbëtu taxaw ndaw ñi, Pour seen njàng, pour seen ay droit, pour seen avenir, rawatina tout tànk yi. Te loolu defe naa ne fi nga ko mën a jaarale rek mooy am njàng. Te gëmit ne am réew boo fa nekkee, bokk nga ci ñi nga xamante ni nii yaa war a indi xeer yi tabax. Waroo bokk ci ñiy yàq réew ma wala ñu koy salfaañe. Loolu la ñu gëm. Gëmit ni état du moom rek moo mën a def lépp. Kenn ku ci nekk ca fànn wa nga nekk, war ngaa mën a apporter sa pierre à l'édifice, ni ko tubaab di waxee, maanaam nga jël saw xeer andi ko ñu mën a tabax. Te loolu bu la Yàlla mayee tur, macha Allah, ni mu ma ko mayee, may la influence, may la popularité, defe naa ne li nga war a mën a def rek mooy xool noo mën a yokkee sam réew mu avancé. Loolu nag moo ñu dajale fii tey, moo tax ñu am cofeel, am yërmande ci xale yi. Ma am ci ñoom yërmande. Imagine ñoom bu ñuy jàng, bi ma fi duggee dama ne mais xale yi bu ñuy jàng lu ñuy def laa xamul, sans compter hygiène bi. Donc loolu moo waral ñu ñëw tey fas yéene defaraat école Pikine 17 ngir may ko population yi, jàppale leen ko, ndax jàmm Sénégal, mais aussi développement Sénégal, mais tranquillité ndaw ñi, tranquillité xale yi. Bu loolu wéyee, fas yéene nañu def yeneen programme ak projet yu bëree bëree bëri ci Sénégal ak ci biir Afrique, ndax Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo du Sénégal rek lay œuvrer. Dañuy liggéey fii, liggéey ci yeneeni réew, yeneeni réew, def fa lu mel nii, ak it ci daara alxuraan yi, ndax it loolu it bokk na ci suñu mëbët pour taxawu xale yi, ndax gëm rek ni Sénégal ñun ñoo ko war a defar. Fi may tëjee nag mooy gannaaw ba ma gërëmee ambassadeur u Japon, delloo ko njukkal, sargal ko ci taxawaayam, ndax ni ngeen ko xamee, Japon ak man mën naa ni àndu 20 at la, ndax moom mooy ñeenteelu ambassadeur bi nga xamante ni nii bu ñëwee ñi ngi ànd di liggéey. Ndax Japon dem nañu ba wóolute bu ñu ma wóolu, ñu nommé ma ambassadrice de bonne volonté seen ONG, may dem ba Japon di jëflanteeg ñoom, di représenter Afrique. Loolu nag mooy wane cër bi ñu ma jox, fi ñu ma teg, ak it fulla ak fayda ak xarañ. Kon may ñaax xale yi rek, di leen ñaax ci fulla, di leen ñaax ci fayda, di leen ñaax ci jom, di leen ñaax ci ngor, ndax àddina capital confiance bi fi ëpp solo mooy valeur yii, ndax valeur yi mooy tax nit ñi def la confiance, valeur yi mooy tax nit ñi naw la, valeur yi mooy tax nit ñi respecté la, jox la cër, considéré la. Donc ngeen continuer di liggéey ak abnégation, liggéey ak fulla ak fayda, même bu mettee ngeen souffrir, ngeen takk seen ndigg, gën a góorgóorlu liggéey. L'école bi nag, madame la directrice, ñu ngi leen koy dénk, di leen ñaan, foofu laay tëjee, ci turu ambassadeur Japon, ci sama tur, ci turu parents d'élèves yi, ci turu population yi, ngeen toppatoo ko, ndax seen alal la. Yéen yéen a ko moom. Man dëkkuma fii, ndax man dëkkuma ci quartier bi. Am na sax ñu may laaj ni ma lu tax Pikine 17, ndax danga faa dëkk? Ma ne Yàlla xam na ni sax bu ma fa doon dem mën na am damay réer. Dañu doon seet ku ñuy jàppale rek, ñuy visiter, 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 far mu tombé ñu ne kon ñoom la ci Yàlla def seen wërsëg, ndax it lu am suñu borom la. Waaye bu loolu wéyee, ñu ngi leen di ñaan ngeen toppatoo ko, ngeen di ko bale, ngeen di ko raxas, ngeen di ko defar, ngeen di arroser fleurs yi, ndax aire de jeu boo ko defee, boo dul arroser fleurs yi dafay wow. Ndax bés dama fee ñëw, ma ni waaw, suuf si nu mu demee nii, lu tax fii defaruñ ko? Ñu ni ma mbër yi ñoo fiy entraîné. Bëgg nañ nag buñ defaree école bi, mbër yi buñ fi ñëwati di entraîné. Waaw, loolu ñu ngi leen di ñaan, mbër yi buñ fi ñëwati di entraîné. Mbër yi au contraire nañuy cotiser chaque semaine, ñëw indil école bi, ñu réfectionner, defaraat, ku nekk contribuer, même bu dee benn 1000 francs bu ko ku nekk joxee ci notable fii, defe naa ni dina tax quartier bi gën a développé, ngeen am moyen gën a defar. Kon jërë ngeen jëf, jërëjëf monsieur l'ambassadeur, jërëjëf madame la présidente de la fondation bi ñu fi fekk, ndax yéen it yaa ngeen yàgg ngeen a jàppale l'école bi. Kilifa yi ma tudd ak yi ma tuddul yépp, maa ngi leen di gërëm, ndax lim moo jafe, waaye teewaay bi gis nañ ko, kontaan nañ ci. Xale yi maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Monsieur le préfet, tudd naa ko léegi, jërëjëf ci toogaay bi, ndax bàyyi nga sa soxla yëpp yëpp, jërëjëf, ñu ngi leen.